Perab salaatul fatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul fatixi boo ko jàngee Yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool. Neex naa dégg, jërul sa compliqué.
الدين كلام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والقرآن، لا ما تأتي به الشياطين في المنام كما أتت الشياطين إلى أحمد التجاني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، فصلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Groupe Dëggal Dëgg, ginnaaw bañ sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli sa yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaanal sahabatul kiram ridwanullah alayhim ajmain, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yenn woon leeru alquran ak sunna, ñu daal di wesaare diina Borom bi subhanahu wa taala si mbooleem aduna bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, saxaaba yi sonn bu ñu sonnoon si islaam, doon këri këri ngir na islaam wesaaroo, ngir na islaam jëm kanam, ngir na kàddu Yàlla féete ci kaw lépp lu dul kàddu Yàlla na nasax. Yàlla Yàlla fay saxaaba yi gin jaa rafet payin ak képp koo xamante ne yaa nga teg fu ñu tegoon seeni tànk ba keroog Yàlla subhanahu wa taala di lem suuf ak lépp loo xamante ne mu ngi si suuf. Groupe Watawaasaw bil Haqqi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jalla jalaalu wa azza kamaalu, Yàlla Yàlla sëmbartal jàmmam ak barkeem ak yërmandeem ak njëggalam si yéen ñëpp. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mboolem ñu nekk si groupe bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, Yàlla Yàlla ànd sàmm leen, Yàlla Yàlla ànd si barkeel seen dundu, Yàlla Yàlla subhanahu wa taala gën ñoo saxal si ñaari balluwaay muy alquran ak sunna ba bis bu ñu daj ak Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla kontaan si ñun, tabbal ñu aljanna. Groupe Watawaasaw bil Haqqi, vidéo bi de vidéo bu mata leeral la. Vidéo la boo xamante ne bari na ay njaxas, bari na ay lënt lënt yu bare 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 mu ngi ci biir vidéo bi le. Mbokk yi, mu nekk ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu woroog alquran ak sunna la. Mu nekk kàddu yoo xamante ne kàddu yu soreg lool alquran ak sunna. Mbokk yi, li mooy dëgg-dëgg la nga xamante ne moom mooy réer akub sànku, akub ñàkk xam diine, akub ñàkk ràññetle lan mooy islaam, ak ñàkk dégg texte yi di alquran ak sunna. Mbokk yi, réer dëgg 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 mooy nit ki réere ñaari balluwaay yi muy alquran ak sunna. Réer dëgg mooy nit ki mënta ràññetle lan mooy tawhid, waaye lan mooy contraire tawhid mu di shirk. Réer dëgg moom mooy nit ki réere la nga xamante ne sunna, mënul xàmmee lan mooy sunna, mënul xàmmee lan mooy bidaa. Réer dëgg mooy nit ki réere ngëm Yàlla, nit ki mënul ràññetle lan mooy ngëm Yàlla, lan mooy kufru billah, lan mooy weddi Yàlla. Mbokk yi, xam ngeen ni réer dafa bokk ci buntu seytaane laanatullahi alayhi. Réer dafa bokk ci buntu iblis laanatullahi alayhi. Yoon yi nga xamante ne seytaane dafay jaare mu di réer googule ba yàqal jaam yi, yàq seen pas-pas, yàq seen jikko, yàq seen nekkin ci kaw suuf. Kon seytaane dafa am ay bunt yoo xamante ne fa lay jaaree la nga xamante ne moom mooy jaam yi. Beneen moom mooy seytaane dafa am ay mbaal, ay mbaal yoo xamante ne moom lay mbaale la nga xamante ne moom mooy doomu aadama yi. Mbokk yi, lii mooy dëgg-dëgg la nga xamante ne moom mooy réer. Lii mooy kàddu yoo xamante ne kàddu yi safaanoog alquran ak sunna. Yii mooy kàddu yoo xam kàddu yi soreg lool alquran ak sunna.
Lan moo lay won ni kàddu yi dafa juuyoog alquran ak sunna, safaanoog alquran ak sunna, soreg lool alquran ak sunna, comme diggante penku ak sow nu mu sorantee. Waa ji wax vidéo yi noonu la kàddoom soranteeg lool alquran ak sunna, comme diggante penku ak sow nu mu sorante. Mbokk yi, wax na ci biir vidéo bi, nee na benn per salaatul fatiha nit ki jàng ko, mu di allahumma salli ala Muhammad alfatih lima ughliq, ba wax ja jeex. Ak nit ki jàng 50 kaamilu alquran, nga jàng benn per salaatul fatiha moo gën a for, moo gën a foor, moo gën a am doole yow mi jàng 50 kaamil alquran. Mbokk yi, kàddu yi dëgg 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 ku ko settantal, Yàlla may la xel mu sell, Yàlla may la xel muy taataan, xel mu lay jëriñ, wallahi di nga xam ne kàddu yi kàddu yi safoo yu safoo yu safaanoog alquran ak sunna la, kàddu yi soreg lool alquran ak sunna la. Waaye kàddu yoo xamante ne wax dëgg Yàlla kàddu réer la, kàddu ceddo la, kàddu ñàkk ràññetle la nga xamante ne moom mooy islaam, ñàkk ràññetle la nga xamante ne moom mooy diine borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, allahumma salli ala Muhammad alfatih lima ughliq walxaatim lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratin mustaqim wa ala Ali xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim, ba wax ja jeex. Mbokk yi, lii waxi kan la? Lii waxi mbindeef la, waxi mbindeef la. Lii mbindeef, lii waxi mbindeef la. Waaye alquranul karim, allahu akbar, alquran waxi kan la? Lu ñu jàngul jàngul wala lu suñu àlluwee gàtt gàtt ak suñu gëstu diine même bu yaatuwul, xam nañu tey alquran wax Yàlla la. Boo laajoon xale bu tuuti yi nga xamante ne tàmbale na ràññetle ñëw si àdduna, tàmbale ràññetle nekk si àdduna, nga laaj ko alquran waxi kan la, mu ne la wax Yàlla. Am na yenn xale yoom seen pas-pas yàqugul, boo leen laajee alquran fan la bawoo, ñu ne la Yàlla. Alquran waxi Yàlla la. Allahu akbar. Wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzarin. Su ma juunu jàpp naa aay ba mu ngi fële Shura. Yàlla mu ne lu wóor te wóor alquran mu ngi wàcc jóge ci borom mbindeef yi, waaye Yàllaa ko wàccee la nga xamante ne moom mooy ci ruuhul amin. Ruuhul amin mu di Jibril alayhi salaam, mooy ruux, mooy Jibril alayhi salaam. Ñaareel ba Jibril alayhi salaam mu nekk al amin, ku Yàlla wóolu, ku Yàlla doylu fa malaaka yi. Mboolem malaaka yi, première asamaan ba juróom-ñaareel asamaan, mboolem malaaka yi Jibril alayhi salaam mooy seen chef. Jibril alayhi salaam mooy seen kilifa. Jibril alayhi salaam moom moo gën a rëy si malaaka yi dayo, moo gën a rëy si malaaka yi la nga xamante moom mooy garaat fa Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla de wàcce si moom wax yu bépp yonent bu Yàlla musa yónni ci kaw suuf, Yàlla mu ngi jël ay kàddoom yi sell yi di ko jox Jibril alayhi salaam. Jibril alayhi salaam daal koy wàccee la nga xamante moom mooy si yonent boobule, ngir bu ñëwee ngir mun a xupp xeetam, ngir mu mën a waat xeet, ngir mu mën a waar xeetam, ngir mu mën a jàjj xeetam, ngir mu mën a teg xeetam siraatul mustaqim. Kon kay Yàlla jël ay kàddoom yi sell di ko jox muy kan? Muy Jibril alayhi salaam. Mooy nazala bihi ruhul amin, Yàlla mu ngi ko wàccee si Jibril alayhi salaam. Ñaareel bu nekk al amin, ku ñu wóolu, mutain samma amin. Benn mu nekk Jibril alayhi salaam ku ñu déggal la, Jibril alayhi salaam ku ñu wóolu la, waaye tamit ku ñu déggal la fële fa la nga xamante moom mooy fa malaaka yi. Yàlla wàcce ko ala qalbika, ci sa xol yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy alquran, li takuna min al munzarin, ngir nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy xupp xeet bi, ñi nga xam nga bokk ci ñi nga xamante ne dañu waaraate ngir di jële nit ñi ci lëndëmi riir yóbbu leen ci leeru islam.
Mbokk yi, kon ki wax kàddu gi jàpp nañu kàddu mbindeef la. Allahumma salli ala sayyidina, allahumma salli ala Muhammad al-fatih lima ughliq. Jàpp naa ne kàddu googu kàddu mbindeef la, waaye kàddu mbindeef naka lañ koy yemale ak kàddu Yàlla? Laa ilaha illallah. Mu wëlbati ko ba kàddu mbindeef gën a foor kàddu Yàlla, kàddu mbindeef mu gën a rëy, mu gën a màgg kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Laa ilaha illallah. Moo tax mbokk yi ñu bàyyiwaat xel bu baax alquran, téere la bi nga xamante ne waxi Yàlla subhanahu wa taala. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min alzulumaati ila annuur bi idni rabbihim ila siraati al azizi alhamid. Jàpp naa suma juumul mu ngi fële si Ibrahim. Yàlla mu ne téere la boo xam ne dañ kaa wàcce si yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir nga génne nit ñi si lëndëmi réer, ngir yóbbu leen si la nga xamante moom mooy leerub islaam. Kon alquran mooy teddaange jullit ñi, alquran mooy teraanga la nga xamante ne moom mooy jullit ñi. Am benn laa Yàlla subhanahu wa taala, zikrun laka wa li qawmika fa sawfa tusaluun. Borom xam-xam bu ñu ko firi ñu ne haza sarafun laka ya Muhammad wa li qawmika fa sawfa tusaluun. Yàlla mu ne alquran bi de ab fàttali la, fàttali la la yow Muhammad. Alquran bi ab fàttali la ñeel la yow Muhammad, yaag saw xeet, xel si nañ leen di laaj alquran bi. Kon lii teraanga la, lii teddaange la, mu di alquran bi ñeel la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaag saw xeet. Kon mbokk yi, mu dem ba waxi mbindeef mu dem ba gën a foor waxi Yàlla subhanahu wa taala. Te kiy wax kàddu gi ñu bari tey ñu ngi jàpp ni tey boroom xam-xam la, ñu bari tey jàpp ni tey kàngam la, ñu bari tey jàpp ni tey ku am xam-xam bu yaato yaatu, ku dégg diine la. Moom moo wax la nga xamante moom mooy njaaxum bi, moom moo wax wax ji safaanoo ji, moom moo wax wax joo xamante ju ànd ak ay lënt lënt yu baree bare bari. Benn kàddu mooy salaatul fatih, allahumma salli ala Muhammad al fatih lima ughliq. Benn kàddu gi nit ki wax ko benn yoon moo gën 50 kaamil alquran bu nit ki toog di ko jàng. Kon benn waxi mbindeef nit ki jàng 50 kaamil alquran moo gën waxi Yàlla. Laa ilaha illallah. Ki am xel nan lay waxee kàddu yi? Ki am xel mu sell nan lay waxee kàddu yi? Ki am xel muy taataan nan lay waxee kàddu yi? Ki nekk xelam nan lay waxee la nga xamante moom mooy kàddu yi? Doyadal la nga xamante moom mooy kàddu Yàlla, suufeel kàddu Yàlla, jël kàddu mbindeef daal koy teg ci kaw kàddu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, lii moo leen wan ni tey wax dëgg Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu nattoo tey ñu mel ni tey si ay média, ay télévision, ay bërëb yu baree bare ñu fay wax. Waaye ñit ñu bari tey jàpp nañ ñi ay kàngam lañu, ay boroomi xam-xam lañu, dañuy leeral alquran ak sunna. Te wallahi alazim seen kàddu yi ak a soreeg alquran ak sunna. Ku koy xam nag mooy ki jàng ràññet la, xàmme alquran ak sunna, xam pas-pas bu wér, pas-pas bu leer. Kooku mooy mën a xam ni kàddu yi la nga xam mooy kàddu njaxas la. Waaye lii saa yoo toogee si média, lii saa yoo toogee si yeneen i bërëb nga daal di wax la nga xamante moom mooy kàddu yi, mbooloo ma amul lenn lu ñu def lu dul fetesu, amul lenn lu ñu def lu dul la ñu nekkoon ñu gën see ngoyaat won ni benn kàddu mbindeef, benn kàddu gi nit ki wax ko moom moo gën 50 kaamilu alquran. Kon kàddu gi kàddu réer la, kàddu gi kàddu ceddo la, kàddu bi kàddu bi ñàkk xam la, kàddu gi kàddu gu safaanoog alquran la, waaye kàddu ku safaanoog sunna yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, boo xoolee ki wax kàddu gi daanaka nit la boo xamante ne nee na man jullit laa, nee na man jullit laa, mu daal di génnee kàddu gi, mu daal di koy wax si gémmiñam, ànd ak loolu tey ñu bare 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 tey si jaami tey ñu ngi ko topp. Bari na tey ñu ko topp, bari na tey ñu koy roy, waaye mu daal di génnee kàddu yi, mu ne benn kàddu gu ngay wax mooy allahumma salli ala Muhammad al-fatih lima ughliq, nit ki wax ko benn yoon moo gën 50 kaamilu alquran. Tey ñii lañ Yàlla nattoo ñu mel ni tey ñoom ñoo bari lool, fees dell dell la nga xamante ne moom mooy suñu réew. Nii la Yàlla subhanahu wa taala di wax ni wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Soo toppee ñu gën a bari ci kaw suuf dañ lay sànk yoonu Yàlla. Boo toppee ñu gën a bari ci kaw suuf dañ lay sànk yoonu Yàlla. Kon ñii tey ñoom ñoo fi bari.
Wallahi sànq jaam yi, di dévier jaam yi, di leen gàllankoor suñu aw yoonu borom bi subhanahu wa taala. Te jamono bu ñu dund tey, jaam yi tey ñu jàng tey si doomu aadama yi ñu néew lañu, waaye ñu bari tey si nit ñi dañoo sànk, ñu bari si nit ñi tey dañoo réer, ñu bari si nit ñi tey daanaka ay cedd lañu, xàmmeetuñu la nga xamante moom mooy islaam, jàngatuñu. Waaye tey ñii taxaw seeni kanam tey di lëndëmal la nga xamante moom mooy pas-pas jaam yi, di dévier jaam yi si yoonu Yàlla subhanahu wa taala bu jubbi, tey ñii tey ñoom ñoo fi bari. Waaye fu may jeexale sama kàddu rek, genre yu mel ni nga xam dañuy sànq jaam yi, di réeral jaam yi, di leen dévier si yoonu Yàlla ba mënuñoo aw yoonu Yàlla, ba jàpp ni ñi lépp lu ñu wax tey dëgg la, te mu nekk ay kàddu yu safaanoog alquran ak sunna, sànq ñu baree bare bari. Ñii la Yàlla subhanahu wa taala di wax ni ëllëg yowma alqiyama yaxmiluuna awzaarahum kaamilatan yowma alqiyama wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri ilm ala saa ma yazirun. Jàpp naa ne suma juumul, jàpp na aaya mu ngi fële suratu Nahl. Yàlla mooy am na ñoo xam ne ëllëg yowmal qiyaama daañu yenu seen bakkaar ba mat sëkk. Ndax doy na, waaye yenu bakkaar ña ñuy réeraloon, yenu seen bakkaar ba mat sëkk, waaye yenu bakkaar ña ñuy réeraloon. Yàlla mu ne alaa xam leen, saa a ñaaw na, saa a yées na, saa a bon na, maa yazirruuna, loolu lu ñu yenu mu di ay bakkaar. Kon mbokk yi, ñii ñu bàyyi si xel bu baax a baax, yëg ni kàddu yi safaanoog alquran ak sunna la, kàddu yi soreek alquran ak sunna la. Ndax benn kàddu gi nga xam nit ki daf koy wax mooy allahumma salli ala Muhammad alfatih lima ughliq, nit ki wax benn kàddu gi mu gërëm, mu gën 50 kaamilu alquran, mu gën waxi Yàlla. Jàpp nañu kii fas lii mu nekk pas-pasam, daanaka lii day génnee jaam bi si islaam, da lay génne si islaam, da lay génne si daayira islaam. Kon jàpp nañu kàddu yi tey kàddu yi safaanoo la, kàddu yi waroog alquran ak sunna la. Moo tax ñu doon leeral la nga xamante ne moom mooy vidéo bi, di delluwaat groupe Watawasaw bil Haqq, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju bare bare bari. Yàlla ñu Yàlla déggloo ñu suñu diine, Yàlla ñu Yàlla déggloo ñu ñaari balluwaay muy alquran ak sunna, pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yore woon ak ay sahaabam ridwanullahi alayhim ajmain, ak ña ñëwoon seen ginnaaw yore pas-pas boobu le. Yàlla nañ Yàlla may pas-pas boobu ñu am ko ba bis bu ñu dajak borom bi subhanahu wa taala. Yàlla kontaan si ñun, tàbbal ñu aljanna. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wa bada alxayaati, allahuma yassir lana aljanna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku leen leeral kàddu yi mooy Oustaz Ahmad Ndiaye.